Émission te ngeen woy aussi di topp suñu ay programme ci Feeling Dakar TV. Ñu jàll cun ci beneen actualité mu soxal ki nga xam ne rek moo di Adama Fall. Moom nag dem woon ca section de recherche bu Colobane. Li ñu doon ko toppee nag bokk na ci après buñ ne ab bor bu mu lewoon mu toll ci 10 millions ci suñu koppar ca Crédit Mutuel du Sénégal. Li ñu doon ko toppee nag bokk na ci wàllum défaut de paiement. Loolee nag moo taxoon ñu daal di ko yóbbu ci fu mbaxan doone benn, waaye ginnaaw boobule audition moom génn na delluwaat fi nga xam ne moo di këram. Waaw, allez-y kon.
May rek ma kuccal ko.
Non, waaye Déedéet.
Cuun cuun ma jël. Ah, cuun.
Joxuma la kàddu sax.
Man kay dama dooma may laa wax. Man kay boo jël garaaw. Dama cee yoroon lu neex rek.
Après ngay wax.
Dama cee yoroon lu neex rek.
Li nga neex loolu téye ko après mu ci waxee.
Non, bu ma paree kay du ma ci wax. Da nga may jox ma lànk dem wax ko feneen.
Yow fii ngay waxee.
Gedd naa, doo ma jox ba pare ak maa may ba pare.
Yow fii ngay waxee sax.
Waxaatuma. Jox ko ba pare nanguwaat.
Fii ngay waxee ci, allez-y.
Léegi wax ko mu wax, joxal. Jox, waxal.
Waaw, ci jox na
Yaa yor dossier bi, joxal.
Ah, dossier bi nag.
Dossier bi nag, dossier bi de ba ma koy wax fii. Xam nga Bamba, lii la fi Macky Sall nekke, lii la fi nekke woon. Monsieur Adama Fall dafa ameel CMS alal, waaye FONGIP moo ko yebal CMS. Damay rek résumé, liiral la mbir mi nga xam ne dane: en réponse à cette sommation interpellative, monsieur Adama Fall affirme: je n'étais pas demandeur du financement, c'est le FONGIP qui m'a appelé pour aller faire les formalités de dépôt et j'ai donné deux copies d'identité, celle de ma fille Stéphane Gomis et la mienne. Nous avons été orientés au CMS de Liberté 6, c'est Biram Faye, Biram Sawadji, qui faisait traîner les projets du financement. C'est après cela que j'ai appelé à nouveau. On m'a mis en rapport avec un certain Sissoko qui nous a facilité le financement moyennant une petite somme. Suñu alal de la ñuy xeebal. Mu ne après avoir reçu l'argent, c'est acheté deux taxis et un véhicule particulier que j'ai revendu avant la Korité. Le financement des taxis n'est pas marché. Par conséquent, je suis dans une incapacité de payer. Suñu alal. Xam nga li fi xewoon mooy da ngay nekk militant comme tey, exemple tey gars yi bëgg ma jox xaalis FONGIP.
Comme yow rek ngay wax rek.
Woo ma, waaw, ma jël comme man rek, ma jël exemple FONGIP woo ma ne ma demal CMS. Ma dem CMS, waaye kañ yor banque ba, man CMS Liberté 6, Liberté 6 la Adama Fall dëkk, Liberté 6 CMS, kon fa la war a dem. Fii la mbir mi nekk. Waaye kam fa fekk doon koo xam ne dafa jub, patriote boog, un vrai sens du mot, le grand P patriote. Xool mbir mi xam ne lii ay tappale la, mu def moom avis non favorable. Li waral li nag mooy dama jëloon mbir mi traité ko ca jamono boobu. Après ci lañ koy wax ba lii sax moo tax ñu xamante. Mu woo ma, mu ne ma yow dafa am benn dossier boo doon kii boo xam ne daf fi jaar. Ma ne ko kon yow yaay Biram Fay boobu? Mu ne ma waaw, man Fay rek laa ci xamoon. Ci lay doog a waxtaan ak moom ak yi demee noonu. Maanaam moom mu ne du woon Adama Fall rek. Te bi kooku paree am na yeneen ay niti CMS yu ma woo yu nekk feneen ak feneen ak feneen, ne ma li xew, ñooñu sax dañ ne ma li xew ci CMS wala yeneen crédit mutuel jamonoy Macky Sall leneen la. Est-ce que xam nga am na ci ñoo xam ne buñ doon bañ lu mel nii dañ leen a doon dàq di leen créer, parce que li waaw li gars yi doon bëgg. Keneen ki ma woo loolu la ma wax. Am na ci koo xam ne lii tax na moom looloo ko jëlee fa mu nekk, mooy def avis non favorable. Maanaam kon Biram Fay mi dafa amoon sens ba dàquñ ko, parce que gis na ne baaxul. Moom mu ne du intérêt réew mi, waaye waa FONGIP ñoom la ñu amal contrat. Mais sañ nga wax avis non favorable ki ñeneen ñi nag dañu ne ñoo bañ, mais avis non favorable bi ñu ko defee mooy keneen mën na koo def. Nga dégg la mu wax qui faisait traîner te alors que dafa def avis non favorable, mooy lii doyuma. Ku ne sañ na ko nag, parce que un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Ñu orienté ko ca Sissoko. Maanaam léegi Adama Fall war a jógee Liberté 6 gi mu dëkk Dem ACAPES CMS boobu, kooku noonu mooy nekkul patriote comme Birame Faye wala nangam nangam, kooku génneel ko moom 5 millions ak beneen somme boo xam ne ñaari 5 millions la quoi. Maanaam toj na sax, maanaam mbir mi 4 millions nangam deux fois, benn bi 4 974 862 francs boo jëlee frais yi moom lay jot. Ñaar yooyu doublement mooy Stéphane Gomis ak moom ñu jox leen ko. Waaye léegi Adama Fall, bu ñu la joxee suñ 10 millions nga jënd ci ñaari taxi, waaw, boo dee ba taxi yi doxut sax, xanaa nga ne ñu taxi yi doxut, mais nga jaay taxi yi, ñaata nga ko jaayee? 300 000, 300 000, nga ñëw ne 600 000 laa am bokk. Waaye dane moom mënta fay te nee na lebluwul woon. Lii nag ku mel ni Aïssatou Diop Fall moom wax nañu ne fonds yi ko orienté moom ci beneen banque bi ñu doon wax waxu 100 millions. Est-ce que du lu mel nii ci yoon wi lañ bëggoon a jaar? Est-ce que laay wax léegi Thérèse Faye moom mi ñu nekkaloon fee, est-ce que kii waroon naa toog ci place bi? Lii nag moo doon Macky Sall, lii moo doon tappale yi fi nekk. Man moo tax dossier bi yéex gi ñu ko yéex a laal moo doon sama problème. Dégg naa nag ci wewu nag ne Macky Sall la ko yónnee. Nee nañ am na daal ñoo xam ne wax na leen ne Macky Sall ma yónnee, maanaam mi ngi koy sant di ko gërëm.
Saa yema ci analyse bi rek.
Ah non, déet, ay waxam la de, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg. Moom nag moom mën naa bañ a wax dëgg.
Saa yemal ci wax ci rek.
Non, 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 na ñaaw rek.
Déedéet saa.
Waaye yoo dama ne.
Léegi daal xoolal, yemal ci analyse bi rek saa waay.
Dégg naa ñu ne.
Ah.
Am ñu ne Macky Sall ko yónnee moo fay.
Waaw, wala dugg si yooyu kii analyse bi ci
C'est-à-dire même bu dee dëgg la, mënoo prouver.
Voilà.
Si àdduna bi.
Voilà, léegi
léegi boo demee si yoon doo mën a prouver, bàyyi loolu.
Waaw, mais loolu du problème, man amul benn problème, man graaw.
Te dañ bëgg di
xam nga lu ma ah da ngaa bëgg di ma gis fii.
Waaw, yemal ci analyse bi rek nga génn si yooyu.
Voilà.
Voilà.
Léegi dégg naa ñu ne am na ku ko yónnee. Léegi retiré naa Macky Sall bi, je retire léegi, dégg nga. Waaw, léegi dégg naa ñu ne am na waa ju ko yónnee, dimbale ko, sarax ko pour mu fay. Kon loolu leer na. Léegi dégg naa am na koo xam ne moo ko yónnee, sarax ko pour mu fay, ndax daa nekkoon ci ay nangam ak nangam. Léegi suñu xaalis lii de la doon demee. Man Adama Fall amu problème ak moom, maanaam dama ko yéene lu ëpp lii sax, yéene naa ko ko. Mais nguur gi fi nekkoon, Macky Sall, lii moo yóbbu suñu alal ñun. Ñaata ñaa xam nga Adama Fall dañ ko faalewut, mais Adama Fall ku waroon a gën a tekki ci APR la bu fekkoon ne ñoom loolu lañ tudde tekki. Mais lii moo doon suñu problème. Lii ñaata nit lañ ko defal? Lii moo tax Madiambal jëttee ay kër doon fontoo nit ñi, ñu jël alalu Sénégal di ko pasar pasare, xëy naan damaa nekk incapacité de payer.
Ok, jërëjëf. Merci beaucoup ça.
Lii laa la bëggoon a jox, te yaakaar naa ne bu la neexee mën naa laa sànni document yi, man amul benn problème.
Ok, garaaw, zéro rek.